Hello, hello, hello. Good evening, good evening, my people. Today I bring acheke. Very, very, very sweet acheke. Very sweet acheke. Senegalese people. Acheke bi yéena ko moom, dégg ngeen. Acheke bu graaw laay defa. Gis nga légumes yi ma leen indil nii. Def samay kaani salade, def sama jën. Jën bi jënu kii la, tilapia la tudd, ak crevette ak plantain. Gis nga acheke bi, acheke bi moom ci kii bi laa ko dugal, ci microwave bi, micro-ondes bi fa laa ko dugal, tàngal ko rek génne. Wonu ma leen sax ni ma ko defee, mais noonu laa ko def. Léegi sama yàpp, sama jën bi mariné naa ko, mu ko mariné. Nokkos bi moom dama ko defar ba pare, mais nokkos bi am na lépp: persil chinois, jinjeer, laaj, poobar, Maggi, lépp. Léegi nag jën bi man dama koy, pour test bi dugg ci biir, dama koy micro-ondes, koy dugal ci micro-ondes, tàngaay bi jàpp ko tuuti, ma doog ko saaf. Maa ngi nii di saaf nag sama jën. Laay la laa bi acake rek dara amatut. Maa ngi nii di saaf sama jën, wëlbati di saaf sama plantain fee. Bi nag aceke à la sénégalais la, aceke bu am crudité bu toog. Jën bi dama ko mariner ba mariner bi dugg ko, maa ngi nii saaf ko ba mu doore, dara doyul. Lii de ku ko ñam dootoo bàyyee di togg aceke. Sénégalais yi, essayé leen aceke bii rek, du ngeen waxati dara, dootoo leen lekkati beneen aceke bu dul bii. Saf la def, neex. Maa ngi nii rës sama soble pour togg soosu crevette bi. Def naa ci kaani xeeñ bu guana bu xeeñ neex bi, limoo ko ba mu saf, def sama nokkos boobu rek. Nokkos bi moom naa ko defal vidéo pour ngeen gis nokkos bi. Nokkos bu mafe, dama ko laaj jinjeer ko ba mu saf, persil chinois, céleri, lépp ci biir ak kaani couleur yi. Léegi nag maa ngi def sama kaani couleur, moitié kaani couleur yi ma daggoon noonu pour crudité bi, moom laa jël, moitié bi laa jël def ko pour def ko ci sauce bi ak tuuti soble ak kaani xeeñ bi. Léegi après ci kanam tuuti ma jël sama carotte def ci, dàbbali ci. Gis nga carotte bi dama koy dugal noonu rek mu
Sama mbëggeel ci yow day gën di màgg.
Gis nga de.
Fu kawe kawe laa la teg ni picc muy tagg.
Pare vinaigre ko, limon.
Ma doon sa géwël di la waaya la ka tagg.
Léegi après ci la
Loo bëgg lay def, loo joxoñ ma dagg.
Aja, aja bi tuuti lay def.
Neexul ba neexul, mais dama laa bëgg.
Fàtte ma sama doomu day aromage.
Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg.
Aromage.
Sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk.
Mooy loolu dafay
Génn neex na loolu, waaye sëy mooy dëgg.
Laa ci tàmbali. Léegi nag lii mooy pour marinade.
Oh baby, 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 lale laalal say baasan kenn du ko laale.
Bi dem ci Mayonnaise laa
Yaay buur, yaay buum mi, yaay
sama vinaigre, def naa ci moutarde.
maa la fal, maa la fal, kenn du la folle.
Honey bi, miel, poobar.
Lale Laalal say baasan kenn du ko laale.
Waa.
Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be, maa la fal, maa la fal, kenn du la folle.
Tuuti Arôme rek ci goût.
Fi nga ma jële moo sore.
Dara doy.
Li ngay def ci man moo bare.
Maa ngi ci yekkal ñëpp nag, yekkal nag sama doomu ndey Aram Lo.
Fi ngay jeexalee lay doore. Te baby tàmbale ma bay pare.
Yow laa tibbal aceke boobu. Ñëwal nii ñu.